Bon, asalaamaaleykum patriote, cher patriote, seen mbokk la, professeur Lamignou Darou, en droit agrégé à grâce cuune de état de APR, particulièrement seen njiit Ndafa. Yàgg gëj ngeen noo gis ñu ñëw en tant que professeur, mais tey dama ñëw pour manipulation yoo xamante si ni dañ koy def pour leeral ko mu leer, parce que ñi ñuy woowee taskatu xibaar yi di journaliste yi, li leen tënk ci wàllum yoon xamuñu ko. Bu fekkee nag xamuñu ko, ñun yoon def na ñun ñi ko xam ñu xamal leen ko, parce que code de la presse article 11 daf ne journaliste bi li njëkk ci moom mooy dafa war a génne xabaaru dëgg. Ginnaaw bi mu nee ab journaliste lay doon, dañ ne kon journaliste boobu wërta doon ab journaliste, waaye dafa war a nekk nit koo xamante si nii xabaaru dëgg lay wax. Parce que ginnaaw bi nga xamante si nii ndeyu sart réew mi moo tënk ne population bi dañu am droit jot information, yow nga ne da ngay informer, dañ ne la da nga war a def informer juste et vrai te yam ci, mooy dëgg moom da nga ko war a génnee. Article 13, article 13 ci code de la presse, loolu ku di journaliste te nekkoo journaliste, boo demee ubbi leen kayit di taxool da ngeen ko fekk. Article 13 nee na képp koo xamante si nii da ngay joxe ab xibaar dafa war a am cëslaay. Cëslaay mooy source. Booy relier xibaaru jàmbur, dangaa war a fekk ka joxe xibaar ba signé ko. Soo koy joxe nga wax ne ci diw laa ko jële, waaye diw moomu du da ngay ubbi rek sax jël ko, waaye danga koy war a saytu ji. Te lii ñuy wax rédacteur à chef, rédacteur à chef gi nga xam ne moom la Simon Faye doon, doo dugg ci journaliste tey rek doon ko de. Da ngay def 10 ans, maanaam 10 at ngay def ci métier mi doog koo doon. 10 at ngay def doog koo doon. Soo gisee ñu def si 10 at ngay def doog koo doon, mooy dañ jàpp ne yow boo defee 10 at ci journaliste am nga ci expérience, maîtrise li nga xamante si nii moom la code de la presse wax, di nga fexe ba nga xamante si nii di nga sàmmonte ak àq ak yelleef ji nga xamante si nii moom nga war a génnee information. Moo tax rédacteur en chef bëgguñu koo jox nit te amul 10 ans d'expérience ci wàllum journaliste. Waaw, waru koo am. Article 13 ba tey ne booy joxe xibaar waroo manipuler ay xabaar yu jàmbur. Ni mu ko waxee noonu nga koy bàyyee, comme ni La Tribune defoon waxi sëñ Muntaxa, mu wax pendant 11 minutes, nga ñëw ne sëñ Muntaxa dafa jox ultimatum état bu Sénégal, ñu saytu li sëñ Muntaxa wax pendant 11 minutes, gisuñu fenn foo xamante si nii wax na fa lu mel noonu. Kon loolu day dugg ci diffusion de fausses nouvelles, te diffusion de fausses nouvelles article 13 daf koy aaye ci code de la presse. Article 13 da koy aaye, te loolu la Simon Faye def. Képp koo xam ne ab journaliste nga te nekkoo ab journaliste, boo toogee ci télé yi ak rajo yi na nga génnee code de la presse nga xool article 11, dëgg nga war a wax ci xabaar. Article 13, boo joxee xabaar dafa war am cëslaay, am foo ko jëlee, fa nga ko jëlee nag ñuy wax ne fii nga ko jëlee, waaye doo ñëw rek jël xabaar bi dugal ko noonu. Ba pare waroo man di jël waxi jàmbur di koy manipuler, te journaliste yu bëri ci loolu lañ nekk. Code de la presse ci boppam bi ñu leen tënkal moom ngeen jalgati. Ku ko jalgati nag yoon day dal ci sa kaw. Te ñii ñuy wax des médias dañoo yàgg a jalgati lu mel noonu. Defoon nañ ko ca général Kandé, ci lii leen ko jëlee. Def nañ ko ci sëñ Muntaxa, def nañ ko ci FMI, def nañ ko ci lii. Te xabaar yoo ñu joxe dara du ci dëgg. Dama ne li tënk journaliste tënkul ab politicien. Kër gi ñuy wax D-Média dafa génn ci wàllum journalisme, moo tax muy def lu ko neex. Dafa nekk ci wàllum politique, nekk parti politique boo xamante si nii moo ko coiffé. Loolu nag boo ci nekkee, lii ñuy wax wàllum média da nga ciy génn ba set wicc, nga dem toog en tant que politicien, bañ a joxe ay xibaar yoo xamante si nii da nga koy joxe. Ndax soo gisee ñu def code de la presse, askan wi dañu am droit jot ay xibaar, waaye xibaar yooyu ñu war a jot dafa war a nekk xibaar yu wér, xibaar yu wóor. Looloo waral ñu tënk code de la presse. Bari na ay articles yoo xam ne dañoo couvrir journaliste bi ba yenn yi duñ ko mën a teg ci kawam. Loolu li muy wane mooy journaliste bi dafa war a tege ci ak njub, tege ci dëgg, di wax dëgg, ndax ab xabaar mën naa tukkal àdduna. Fa la ñuy wax Rwanda, ab rajo moo ko taal. Fa la ñuy wax Rwanda, ab rajo moo ko taal. Kon ñi ngi leen di wax ne article 11 ak article 13 wane na waa ji moom du ñibbi këram, incha Allah wërta ñibbi.